Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Cey Sëriñ Tuba, jërëjëfati Sëriñ Bamba. Ñaan nga nangu na, ndox maa ngay walangaan ca Touba Tawfeex. Ñaan nga nangu na, ndox maa ngay walangaan ca teenu Maam Cheikh Touba Mboussobé. Touba ca kanam ci def yitte ci quartier yu bari te fasantikoo ci dëkk bu sell bi di Touba, mbokk yi, te amuñu ndox. Ñii toog nañ 10 at, ñii toog nañ 20 at, mbokk yi, waaye saa suñu xëyee soxna yi yanu seeni bagaan ngir lan? Di wuti ndox. Tey jii seeni 200 tax na ndox maa ngi walangaan ca Touba Tawfeex. 700 mètre lañu gas, tuyau 90 génne leen ñeenti robinet mbedd ngir lan? Ñi nga xam ne seen kàttan sax mayu leen ñu ñoddi ndox mi dugal ko ci seeni biir kër. Mbokk yi, 20 at ñu ngi ci dëkk bi di seen ndox mi di ko dégg te mun nañ cee jot. Bu ñu naanee mbaa ñu sangu, soxna yu jàmbaar yi ñu yanu seeni bagaan dem rooti. Loolu nag ak seen 200 yi Touba ca kanam dakkal na ko ca Touba Tawfeex.
Yàlla dogal na nag ñu gis koñ bi nii mu demee, nga xam ne aw mar moom yàgg na fi daanaka 20 at depuis ñu sance koñ bi ak léegi. Ñi ngi mar te xamuñu fenn fuñ ko jooytoo. Ma concentré wu benn yoon sama néeg, ma ne man daal danaa dem ci Touba ca kanam, ndax dégg seen jëf joo xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi, muy jëf ju am solo. Di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Bi ma defee demande bi itam, Yàlla dogal ñu nangu demande boobu ba tey jii gis nga ko, lépp ñëw na, macha Allah. Mboolem luñ sàkk woon ci ñoom rek defal nañ ñu ko tey, sunu xol sedd na guy.
Liggéey bi de, ni ma ko gisee mooy liggéey la bopp kawe na njort, ndax képp koo xamante ni bii yaa ngi yëngu ci Touba gii, gis li waa Touba ci kanam di liggéey, nga xam ne ñooñu seen liggéey am na solo. Liggéey bi moom dafa am solo lool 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 lool, ndax dafa yëmu ci lii seen liggéey dafa ndar képp Touba gépp, ci lépp la ñuy yëngu, ñu ngi ko teg suñu bët. Li defal nag rëy na ci ñun, ndax bari na ci mbedd yi benn teew jaaru fa, ñu bari amuñu robinet fii yëpp, kenn ku am robinet daanaka néew fi, ñii ligne bi yëpp. Kon bu fi teew jaaree tey dimbali na ñooñu. Kon ñun ñu ngi sant Touba ca kanam, ndax fàttewuñu waa Teen Maam Cheikh, da xam nañ ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm.
Boobaa léegi dagg na ci loo xam ne macha Allah tubaarkàlla, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa moom doo ci gis sa bopp. Tubaarkàlla macha Allah, bañ ma ko indiloo ba léegi daal amul ñu ci yox yox, amul ci arrière bloc bu jeex mooy yóbbu beneen Massaer Diop Touba ca kanam Teen Maam Cheikh. Même boo dee déglu UCAB FM sax da nga di ko dégg saa su ne moo woote, moom laay présenté moom, ndax moom laay dund, ci laa fas yéene dund ba faatu dégg ci bu sooyee borom daa ko doon nga yaakaar.
ولتخرنا بفعل ما مبتا ولتكفنا عن فعل ما أبختا ولا تكن مبتليا منا هرا بما ليس يتيح يا سمان وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاعة بجاه اليوم وجاع من منيب في عبرنا مثله ولم نجد محمد الأفضل خلق الله.
Ñoo ngi leen di dalal fii ci koñ bi ñuy wax Touba Tawfiix, ci turu jëwrin ji nga xam ne mooy Baye Assane Ngom ak Oustaz Faye ak Serigne Modou Faye ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci koñ bi. Fas yéene nag feeñal seen mbégte ak seen taxawaay ci lii nga xam ne mooy Touba ca kanam. Waaye sëriñ bi ñoom ñu doon mbooloo moo xam ne keroog bi Yàlla dogalee nga am ndigal ci say kilifa ba woote woote bu rëy boobu di wax ne képp koo xam ne ñoo bokk pas-pas ci sëriñ bi, bokk yëg-yëg ci sëriñ bi, maa ngi lay tàllal loxo di la woo ci liggéey bii nuy wax Touba ca kanam. Keroog ba loolu toqee ci seenub nopp lañ gëj a am sago lu dul ñëw jàpp ci liggéey bi ci taxawaay ak it di yëkkati seenu ñaq di ci def ngir woote boobu, te ñu xam ne nanga ko wootee woote bu ànd ak pastéef la ak yëg sëriñ bi. Quartier bii nag 20 at a ngi nii ñuy daw ci lii, waaye benn tiwo musu fee ñëw. Am na ci ñoo xam ne sax ëpp nañ 20 at ci dëkk bi. Rahmatullahi alayhi sa wayjur wa Cheikh Abdoul Ahad Ba mu wootee wooteem bu rëy ba ca 88 ne kenn ku ci ne sa pujub néeg mooy doon sa seere ëllëg yowmal xiyaam. Booba lañ bàyyi seeni kilomètres yi maam ak seen kilomètres yi bàyyi ñëw fii bëggoon fi 20 mètres carrés yoo xam ne ci lañ mën a dëkk. Ñii àbbu nañ kër dëkk fi, ñii luye nañ dëkk fi, ñi ci des liñ daa wax tëb dal. Ba tey lii fekk leen fi, xéewal gi ngeen leen bettee, yal na leen ko Sëriñ Touba bettee.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mu dool ñu ndimbal ak tawféex. Di wax ne rek ay tànkam tey du woon sax lii ñëw toog di wax, waaye dafa fekk ne bokk na ci biir liggéeyu Touba ca kanam, mooy fexe ba lépp loo xam ne dëkk bi aaje woon na ko ak ñi dëkk ci dëkk bi ñu mën leen caa taxawu. Te li nu tax a daje fii tey bokk ca loola, te mooy fexe ba quartier yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu ndox, ñu fexe ba mën leen a wutal saafara ca loola. Loolu waral nag bi ñu tàmbuliwaatee liggéey bi, yii bokk ci yi nga xam ne ñoo ci njëkk a noppi, mu ñëw di xool ci liggéey bi, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la fi yebaloon, te mooy jëmmi Touba ci kanam yëpp, waaye jaar ci biir commission réalisation, waaye ànd koog daayira yi nga xam ne mooy daayira plombier yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te lëkkaloo ak Touba ca kanam, te sëñ Cheikhouna Guèye nekk ca, nekkal leen ci biir Touba ca kanam, te sëñ Abdou Diagne nekk ca bopp ba. Looloo tax sëriñ bi ñëw fi. Mi ngi sant Yàlla rek, di sant sëriñ bi, di wax ne daanaka moom jëf ji moo ko ëppal solo wax ji. Xam na ne daal ndox moom du lu mën a ñàkk ci barab bu mën a doon. Ni ki nga xamee ni la ñuy yëngoo ci wàllu ay fajukaay, di ko yëngoo ci wàllu ay yoon, noonu la ñuy yëngoo ci wàllu sécurité, surtout lu mel ni éclairage public. Loolu moo waral itam ñi nga xam ne dañoo aajowoo ndox, te quartier bi mel ni bokk na ci yi ci gën a far, ndax ñi doon wax te dëkk fi wax nañ ne diirub 20 at a ngi nii ñu koy jàmbat te mënuñu koo am. Loolu dafa bokk ci sunub liggéey. Biñ ñëwee fii ci quartier bi nag, diggante bi nga xam ne nii tëral nañ fi tuyau ndox yi 700 mètres la, 700 mètres la, 1 kilomètre bu manqué 300. Tëral nañ fi tuyau diamètre 90 bu mag boo xam ne nii fu mu jaar ci mbedd mi, ku ca bëgg branché di nga ci mën a branché. Waaye yemul ci loolu, waaye def nañ ci ay borne fontaine yoo xam ne pour ñëpp lay doon, du ne ci biir kër kenn, waaye ci mbedd mi lay ne. Képp koo xam ne nii amagoo possibilité mën a jënd matériel dugal ndox mi sa biir kër, nga mën koy jëfandikoo ba saa yoo mënee wut ndox dugal ko ci sa biir kër. Ci loolu la ñuy wax ne nag borne yooyu kon nañ ko sàmm bu baax ñun ñëpp, mu bañ a tudd am yàqum ndox, wala ñu bañ koo seetaan robinet ba foire ñu seetaan ko muy xelleeku ndax ne ci mbedd mi la wala kenn moomu ko. Ah kay, kenn moom na ko, yéen a ko moom. Kon na ngeen ko sàmm bu baax te fonk ko. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñëwu fi woon sax ngir toog wala di fi yëkkati kàddu, waaye dafa ñëw gis ne teeral ngeen ko ngir mu war a wàcc toog te bëggul tas seen yaakaar, waaye da doon dem ci terrain bi rek di xool si liggéey bi ba xam naka lañ ko liggéeyee. Sant na ci nag, gërëm na ci bu baax. Mi ngi leen di ñaanal Yàlla mu dolli leen dimbal ak tawféex ci barkeb sëriñ ba lu nu yéene ci lu baax rek nu mane ko nan ko bëggee ci barkeb sëñ Tuubaa te daje cee ngërëmul sëriñ bi.
Feek seeni 200 dakkul nag, Touba ca kanam du deñ di taxaw ci yittey dëkk bi. Fii ak seeni 200 ci gafag ak Touba ca kanam, kenn du leen mënal ba di leen sañal ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasuul. 200 Sëriñ Bamba yii moo ñu gënal milliardu keneen ku mu mën a doon mbokk yi. Kon ay ca mburit, yitte kese la, nii rekk la. Bëri na quartier yoo xam ne yitte woon nañ ndox, bëri na quartier yoo xam ne ña ngay seen ndox mi mënuñ cee jot. Naka jekk ba Touba ca kanam sosoo ba léegi mu ngi ciy dox ay jéego. Touba ca kanam laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam. Ñàkk cee bokk wóorul de. Jërëjëfati Sëriñ Bamba.
Bi hurmatil Mustafa il muqarrabi wala li wasabi wasari rajabi judliya bi taqdimi wa tasdiqi bi hurmatil muqaddimi siddiqi wali yajud bi haqqi wa tawfiqi bi hurmatil muwafaqin faruqi wali ya saadata daarayni bi aqi Usmaan aqi nuurayn wajalilaay maskani tuubaabaat